Asalaamaaleykum, jërë ngeen jëf mbokk, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Ñu daal di ñëw te yéen seen revue de presse bi ñu baaxoo leen ko defal bis bu nekk fii ci MFS Sport ak seen xarit Ousmane Ndiaye. Tey yemoo ko mercredi 3 août 2022, dañ ko daal dooree rek fii ci réewum Sénégal ak journal bi di Record. Dafa daal di xëy international sénégalais bi di Sadio Mané, attaquant Bayern bi daal ma ngay xam leen nag jamono ji daal moom dafa daal di nekk rek koo xam daal ku daal di rek amum xel la ci li daal moo ngi koy def rek ci wàllu football bi. Waaye at daal dina fay leeral daal lan moo tax rek moo daal di def choix wu jël numéro 17 ba di ko sol foofa ca Bayern de Munich. Mu ne daal dafa gis ne numéro la boo xam daal bu parfait la pour moom. Waaye it moom doomu sénégalais boobu nag it ma ngay xamle rek ne daal foofa ca Bayern de Munich moom mboolem Sénégal yëpp jamono ji daal moom fa la ñuy supporter. Journal bi daal dina ñëw ci Olympique de Marseille mi daal jamono ji ba léegi rek ñoo ngay xool bëtu jaay kooku di Bamba Dieng. La muy jar nag lañ jàpp ne daal mën naa bari ci marché bi, moo tax ne daal fi ñu toll ñu daal di koy écarter rek pour fas yéene jaay kooku di Bamba Dieng. Loolu bokkonte ji ci li journal boobu daal di xëy gën a fësal. Ñi daal di jàll ak journal bi di Stades. Journal Stades moom it dafa daal di ñëw rek ak international sénégalais bi di Sadio Mané mi daal di nay débuté ak Bayern, waaye it wax na leen daal ñan ñooy ay idolom. Ñu ne Sadio Mané daal wax na leen daal moom mooy kan. Moom international sénégalais bi nag nee na leen daal moom dafa daal di teel a ràññee rek lan mooy philosophie équipe bu Bayern de Munich boobu nga xam daal moom rek daal di ñëw. Waaye it mu wax leen pourquoi daal mu choisir di sol numéro 17 bi foofu rek ca Bayern de Munich. Waaye it ña di idolom moom nee leen du kenn ku dul Ronaldinho di doomu brésilien boobu ak El Hadji Ousseynou Diouf. Mu ne ñaar ñooñu daal moom ñoo nekk rek ay idolom, moom rek di Sadio Mané. Waaye Sadio Mané daal ma ngay xam leen daal nit ñi dañoo ko considéré comme ab star, waaye moom daal jàppewul boppam mukk ne daal ab star la. Loolu bokkoon tey ji ci li journal boobu daal di xëy gën a fësal. Journal bi daal dina ñëw rek fële ca Turquie ci saison 2022 2023 beeg ku mel ne Famara Diédhiou, Mbaye Diagne, Pape Aliou Ndiaye, ñooñu nag ñoo daal di nara rek teewal Sénégal foofa rek ca Turquie ca championnat ba. Loolu bokkoon tey ji ci li journal boobu daal di xëy gën a fësal. Ñi daal des ba léegi rek ak journal bi des Stades mi ñëw ci mercato doomu Sénégal yi nga xam daal jamono ji dañoo libre ginnaaw bu seeni contrat jeexee ci club yi nga xam daal ci lañ nekkoon, ku ca mel ne Cheikhou Kouyaté, Saliou Ciss wala Diao Keita Baldé. Jamono ji nag moom temps bi daal mi ngi dem wa léegi ñoo ngi lijjanti, waaye amaguñu club boo xam daal fa rek lañ daal di war a wutali ci saison bi nga xam daal ci la ñu daal di rek wutal jëm. Ñu des ba léegi ak transfert rek Cristiano Ronaldo. Bu ñu sukkandikoo rek ci journal boobu di Stades, ma nga ñu xamal ne nag file ak dimanche moom war naa rek trouver benn club boo xam daal fa la war a wutali, ginnaaw bi xam daal ñoo ngi tudd ne bëggatul des rek fële ca Manchester United. Waaye journal bi daal dina ñëw rek ci Olympique de Marseille bi xam daal jamono gi critique yi moom dafa bari lool tegu rek ci Tudor di seen entraîneur boobu xam daal moo fa ñëw bees, ginnaaw rek ay décision rek yu bari yoo xam daal jël na ko te ñu bari rek ci versaire yi moom ëndu ci ñoo tax daal jamono ji ñu ne toow topp na ko ci équipe boobu di Marseille. Jàll rek ak journal bi xam daal moom moo di Rewmi Quotidien Sport bi daal dina ñëw ci doomu sénégalais boobu di Souleymane Camara mi xam daal daal dinay rek jot diplôme entraîneur am, ba tax na daal ma ngay waaj a door li xam daal moom moo di rek it ab liggéeyam. Journal bi daal dina ñëw ci mercato doomu sénégalais yi, rawatina ku ca mel ne Ismaïla Sarr. Mu ne Ismaïla Sarr mi nekk wala ca Watford ba nekk ca ñaareelu division ba fële ca Angleterre, jamono ji nag moom Leeds United moo intéressé wu ci moom pour daal di koy recruter. Bu dee équipe boobu di Nice moom fi mu toll daal ma ngay def lu mu man pour mën a jot ci Moulaye Dia di doomu sénégalais bi nekk fële ca Villarreal. Waaye journal bi daal dina ñëw rek it ci kooku di rek it Chelsea, demande ba ñuy def ci Kalidou Koulibaly daal pour mu daal di rek bokk ci lii di légende rek équipe boobu di Chelsea. Ñi daal dem ca làmb jak journal bi di sunu làmb moom daal dina ñëw rek ci Balla Gaye 2 mi daal ma nga doon addu jëmee ci ay fansam. Mu ne nag moom daal bu noppee ci Gris Bordeaux moom amul benn mbër boo xam daal dina ko yabati. Moom mi di Balla Gaye 2 may waajal rek combat bi war a dox ci digganteem ak Gris Bordeaux le 8 août bi xam daal ci la ñuy daal di wutale. Mu ne nag Gris Bordeaux nag su fekkente ne daal da ngaa xeex ak man moom dinaa la rek duma duma yi métti de, su fekkente ne nag da ngaa ñëw bëreeg man it dinaa la daal di daan. Ki xam daal moom moo di rek it Ahmed Aïdara moom daal di yëkkati rek ay kàddoom ne nag kii di Balla Gaye de moom daal dina daal di daan rek Gris Bordeaux 2-0 yi daal lay doon, moom meeru Guédiawaye boobu daal loolu mooy gis-gisam. Ki nga xam daal moom moo di Liiru Jaan moom it daal dina xam ne nag victoire bi moom fële ca Guédiawaye lay ñibbi. Alioune Seye 2 moom la mu xam ne rek mooy am nañ confiance bu baax a baax 200% na sax Balla Gaye day rek daan ki nga xam daal moom moo di rek it Gris Bordeaux. Loolu dañ ko fekk ci journal boobu di sunu làmb.
Ñu daal di jàll ak journal bi nga xam daal moo di Record. Journal Record moom mi daal dina ñëw ca làmb jàk Balla Gaye 2 mi waajal combat bi war am le 8 août bi ñu daal di wutali, mu war dox ci digganteem ak Gris Bordeaux. Moom mi di Balla Gaye daal mu la gis ne confiance bu rëy rëy la àndal ci combat bi, te moom Balla Gaye 2 daal ma ngay xam ne moom bu jàppee Gris Bordeaux ba bàyyi ko, moom amatul benn mbër bu taxaw ci làmb ji boo xam daal di nga ko rek ñàkk lii di respect, ndax kat na mu nar a def Gris Bordeaux moom mooy duma ko boole ko rek li nga xam daal moo di daan ko, ndax kat ci ñaar yëpp moo ko ca man, di xeex moo ko ca man, waaye bu dee bëreet Balla Gaye 2 di xam ne daal moo ko ca man, ba tax na rek daal moom victoire rek daal lay séentu. Te ni nga xam daal ñoom ñoo di waa Guédiawaye moom yëbu leen moom Balla Gaye 2 ba nga xam ne daal mën na fa leen yóbbul leneen lu dul rek victoire ci digganteem ak kooku rek di Gris Bordeaux. Loolu bokk ndey ji ci li journal boobu di Record yi daal di xëy gën a fësal. Ñi daal di jàll ci yéen kaay bàyyi ko fële ca bitim réew, dañ ko daal di doore gi rek fële ca Espagne, ca capitale ba di Madrid, ak journal bi nga xam daal moo di Marca. Journal Marca moom dafa daal di dikkaat rek ci Real Madrid mooy buuru ñi nga xam daal ñoom ñooy rek finalu, ndax équipe Real Madrid boobu kat bu ñu xoolee depuis 2014 ak léegi rek daal dinay remporter lu tolloo ko 6 final ci 18 final yi nga xam daal daal dina koy rek jot a def. Journal bi dañu xamal ne amul benn équipe bu mag boo xam daal mën naa def rek lu toll ne li nga xam daal Real Madrid daal dina koy def, muy gagné rek lu tolloo ko 16 final depuis 2014 ak léegi ci 18 final yi nga xam daal daal dina cay jot a dem. Journal bet ma nga xamal ne Toni Kroos ak kooku di Carlo Ancelotti moom lanu nam moom mooy baatu record ñu ëpp lu ñu gagné lii di Super Coupe d'Europe. Bu fekkee ne gagné nañu Francfort, Real Madrid Francfort ñooy waaye rek finalu boobule rek Super Coupe. Loolu bokk na tey ji ci li journal boobu daal di gën a xëy fësal. Ñi ñu des ba léegi rek ak journal bi nga xam daal moom moo di rek Marca, ma nga ñu xamal ne kii di rek AS Sport bi nga xam daal mooy nouveau sponsor Liga. Ñu ne nag Liga amaat na sponsor bu bees bu ko nar a gunge rek ci saison 2022 2023 bi ñu daal di wutali. Ñi daal di jàll ak journal bi daal journal AS moom dafa daal di ñëw ci Real Madrid mi nga xam daal ñoo ngi doon njort mu jënd attaquant de pointe bu bees. Loolu nag boo moytuwul mu ne mën naa bañ a am, ndax Carlo Ancelotti andul ci Real Madrid jëndaat rek ab neuf. Moom Carlo Ancelotti daal ñu ne la mu gis mooy la mu amee ci effectif jamono ji daal doy na ko sëkk, donte kooku di Montréal dem na, mu gis ne kooku di Eden Hazard mën naa nekk doublure kooku di Karim Benzema, te mu ne Asensio, Rodrigo mën nañoo jouer rôle boobu rek it. Ba tax na daal kooku di rek it Carlo Ancelotti daal jamono ji gisul ne daal Real Madrid war naa mën a indiwaat rek beneen attaquant bu mu toftal ci ginnaaw kooku di Karim Benzema. Journal bet daal di ñëw rek EA Sport bi nga daal moom daal dinay signé contrat bu war a dox ci diggante ak kooku di waa Liga. Mu ne nag it contrat boobu moom dina dem rek ba njeexantalu rek saison 2023 2024 bi. Mu ne kon nag Liga amaat nañ rek sponsor bu bees. Journal bet mu ngi xamal ne Xavi moom ma ngi liggéey rek ak lu tollook 33 jours fële ca Barcelone. Mu ne nag it ki nga xam daal moom moo di Xavi, lii di 33 jours yi mu yore jamono ji, 25 jours rek la mën a daal di rek bind. Ba tax na moom war naa daal di écarter lu néew néew juróom-ñetti jours jamono ji, moom di Xavi di entraîneur Barcelone. Loolu bokk na ci li nga xam daal journal bi daal dina koy fësal. Daal di jàll ak journal catalan bi di Sport bi nga daal dina ñëw rek ne jamono ji daal moom Barcelone mbir maa ngay yëngu ci njaayum yenn ci ay joueurs ya. Ku mel ne Chelsea moom door na pour négocier jot ci kooku di Frenkie de Jong, moom milieu terrain hollandais boobu nag la Chelsea bëgg a jënd, waaye Barcelone nag lam ko xamal mooy 80 millions d'euros laa ko fas yéene jaaye. Waaye Barcelone moom noppeegul ci li nga xam daal moom moo di mercato bi, ndax équipe bi nga xam daal moom moo di Barcelone comme bëgg a jënd moo di Bernardo Silva di milieu terrain portugais bi nekk fële ca Manchester City. Ñu ne waaye moom fokk mu xaar ba Frenkie de Jong dem muy soog a mën a ñëw rek foofa ca Barcelone. Journal benn ma nga ñi xaw di ñu xamal ne Marcos Alonso jege na lool daal di signé ji rek fële ca Barcelone, waxtaan ya avancé na lool. Départ yi jamono ji Barcelone da ko demandé daal ne compté wul ci moom, lan bëgg mooy teg ko ci marché bi jaay ko. Journal bi ñu xamal ne moo tax kay Depay nee na leen mën na maa dem de, waaye day fekk ngeen man maa bàyyi gratuit ma dem, ndax loolu moo mën a yombal sama amaat beneen club ci nu mu gën a gaawee. Ba tax na jamono ji daal moom kooku di Depay ma ñëwoon daal mën ngaa jël say dëbës, nee na leen bala maa jël daal bàyyi leen ma nekk rek jour boo xam daal bu libre lay doon. Ñu ne loolu mooy li nga xam daal Depay moom it daal dina koy proposé ñii di waa Barcelone, ñu sàkkoon ci moom mu daal di dem. Yàlla ak journal bi di Mundo Deportivo moom dafa daal di rek annoncé rek ne Barcelone moom ci opération jaay ci yenn ci ay jouram ci la daal di nekk jamono ji. Ñu ne nag Barcelone daal fi mu toll bëgg na rek daal di lijjanti lii di mercato bala ñu yegg rek ci semaine bi daal ci la ñuy daal di wutali. Journal bi nga xamal ne moo tax kay kii di Frenkie de Jong moom ma ngay négocier ak ki nga daal moom moo di Chelsea. Chelsea moo ko daal di bëgg a recruter de ki nga daal moo di Depay. Jamono ji moom dafa lànkagun daal lii Barcelone bëggoon te ko ci marché bi fas yéene ko jaay. La muy demandé mooy ñi bàyyi ko mu dem rek Libre. Kii di Riqui Puig ñu ne mook agent ñoo nga ci fële ci États-Unis, ci équipe boobu di Los Angeles moom lañ ko rek daal di nam jaay, te Barcelone bala yàgg dara mën na daal di rek finaliser détails yi nga daal moo des ci boobu les contrat. 3 at la nam signé foofa. Kii di Mingueza moom jël na bagage am ba dem fële ca Celta Vigo, moom la signé contrat boo xam daal dina dem ba 2026, waaye Barcelone moom bu ëllëgee buñ ko jaayee mooy moom lu tollook 50% yi. Loolu bokk na ci li nga daal journal catalan boobu di Mundo Deportivo tey jii moom la daal di xëy gën a fësal. Ñaari wax Fabrizio Romano mi daal ma nga ñu xamal ne kii di FC Séville moom daal di nay rek boucler arrivé wu kooku di Alex Telles bu nekkoon fële ca Manchester United. Moom doomu brésilien boobu nag day jóge mu ne fële ca Manchester United dem seen ji fële ca FC Séville. Mu ne waxtaan nañ ba juboo, jamono ji nag moom ay détails yu néew moo ci des te ñoo ngi ci rek daal di koy régler pour moom doomu brésilien boobu daal mu mën a yeggalee ji lii di rek carrière am fële ca FC Séville. Loolu bokk ndey ji ci li journal loolu Fabrizio Romano daal di xëy gën a fësal tey ji. Ñi des ba léegi ak journal boobu di Cadena Ser. Journal Cadena Ser moom it dafa daal di ñëw rek ci Depay. Boo moytuwul nag dina jóge rek fële ca Barcelone, ginnaaw Barcelone sàkkoo daal teg ko ci marché bi jaay ko. Njëg ñu ko jaay sax ñu ne natt nañ ko ci 20 millions d'euros. Ñu ne équipe bi ko bëgg daal fi mu toll Juventus moom moo ci jiitoo gun, waaye kii di Depay moom jamono ji la ko gënal mooy mu quitté foofa ca Barcelone ginnaaw manque temps de jeu, waaye la mu gis daal mooy ñi bàyyi ko mu génn libre rek pour mën a wutali boppam club boo xam daal fa la daal di fas yéene wutali. Ba tax mu ñi xamal it ne daal su fekkee ne dem na, numéro 9 ba mu doon sol moom Depay, Robert Lewandowski moo ko fas yéene rek daal di sol foofa ca Barcelone. Des ak Fabrizio Romano mi daal ma nga ñu xamal ne kii di Chelsea moom dafa nam recruter rek ki daal moo di Marc Cucurella bi nekk rek fële ca Brighton. Te équipe boobu di Chelsea moom dafa daal di nangoo teg 60 millions d'euros yooyu nga daal équipe bu Brighton bi moom la doon laajte. Ki nga daal moo di rek Marc Cucurella boobu moom nangu naa dem football yi fële ca Chelsea jamono ji, ba tax na rek accord moom daal di nañ koy rek trouver ñoom ñaar. Lii nag des ci boobu le transfert daal di rek am mooy ay quelques détails yoo xam daal mu ne ñoo ngi koy rek régler, ba tax na daal ki nga xam daal moo di Marc Cucurella moom manees na ko séntu mu joué ji rek fële ca Chelsea. Chelsea na ma ko jëndee nag ci 60 millions d'euros yi nga xam daal Brighton moom la doon laaj kooku di City te nangu ko ca woon a def. Ñu ne Chelsea moom moo ko ca nangoo def, ba boo moytuwul bala yàgg dara dina daal di rek wutali moom xale boobu fële ca Chelsea. Ñu daal di jàll rek ak journal bi daal moo di The Athletic moom dafa daal di ñëw ci kii di Manchester City, ginnaaw bi daal doon nañ jéem a recruter kooku di Marc Cucurella te mujjul sotti. Ñu ne moom daal di nañu rek tourner utali rek fële ca Belgique pour recruter ki nga xam daal moom moo di Sergio Gomez bu nekk fële ca Anderlecht. Ñu ne moom Sergio Gomez moom mu nekk latéral gauche, jamono ji nag moom la Guardiola teg bët pour rek daal di koy mën a recruter, ginnaaw bi nga xam daal mënuñoo jot rek ci ki nga xam daal moo di Marc Cucurella bi nekkoon fële ca regit Brighton te ñu waxaale ko waaye mujjul am accord. Ñu ne kooku di Guardiola nag fi ñu toll daal xale boobu rek di Sergio Gomez la daal di wax ñu nañ ko def, dañ ko defali pexe pour rek mu daal di ci mën a jot. Daal di yàlla rek journal bi xam daal moo di L'équipe nekk fële ca France daal dina xëy rek Paris Saint-Germain bi mu ne am na accord ak ki nga xam daal moom moo di Lille ci kooku di Renato Sanches bi nga xam daal bu yàgg ba léegi Paris ma ngi koy topp pour daal di koy recruter. Même Milan AC moom it da doon def ay pexeem pour jënd ko ba wax fayoon na ci lu tolloog rek 14 millions d'euros, waaye ci biir di Lille moom 15 millions d'euros la daal di woon laaj, 1 million d'euros moo doxoon ci diggante bi. Jamono jooju ñu doon def négociation yi nag, kii di Paris mi nga xam daal kii di joueur bet di Renato Sanches moom fa la gën a bëgg a dem, moom moo nangoo fay jamono ji 15 millions yooyu, ba tax rek mu daal di am accord jamono ji kooku di Lille. Ba boobule transfert moom balay yàgg dara manees na rek daal di séentu kooku di Renato Sanches dem signé ji fële ca Paris Saint-Germain, buñ sukkandikoo ci journal boobu rek di L'équipe. Ñu daal di jàll rek ak journal bi di Tuttosport moom dafa daal di ñëw rek ci équipe bi nga xam moo di rek Monza bi nekk fële ca Serie A ba. Moom nag la mu bëgg a def mooy daal di jot ci kooku di Icardi, di attaquant argentin bi nekk rek fële ca Paris Saint-Germain. Ginnaaw bi nga xam moom dafa daal di manqué temps de jeu foofa ca Paris Saint-Germain, loolu tax na nag équipe bii di Monza bi nga xam daal kooku di Silvio Berlusconi moom moo ko rek daal di moom di def seeni pexe pour rek mën a jot ci kooku di Mauro Icardi mi nga xam daal jamono jeet Paris Saint-Germain nangu na ko joxe boole ak fay genn wala li daal moo ji rek ab salaire am. Loolu tax na daal équipe bu Berlusconi boobu moom ma ngi def lépp lu man pour rek mën a jot ci attaquant argentin boobu. Loolu bokk na tey ji journal boobu rek di Tuttosport it daal di xëy gën a fësal.
Ñu daal di jàll ak rek journal bi di L'Équipe nekk fële ca France, moom it daal dina ñëw ci Chelsea mi daal am na accord ak kooku di Monaco pour daal di koy abal ki xam daal moo di rek Malang Sarr. Abal la goo xam daal day ànd ak fay, dina joxe tolloo ak 750 000 euros, waaye at ba saison bi jeexee Monaco mën na koo jënd ci 12 millions d'euros. Moom Malang Sarr moomu nag am na sax contrat ak ki xam daal moom moo di pa Chelsea ba 2025 bi xam daal ci la ñuy daal di wutali. Moom nag Chelsea moom ko jëlee woon rek fële ca Nice, waaye jamono ji moom jege na lool wutali rek fële ca Monaco, ginnaaw bi accord bi dox ci diggante Chelsea ak équipe boobu bi xam daal moo di rek it Monaco. Moom défenseur la boo xam daal polyvalent, day jouer rek ci droite bi, même day jouer ci gauche bi ba ci axe bi yëpp. Ñu ne kooku nga xam daal moo di rek Malang Sarr it da cay jouer. Loolu bokk na tey ji ci li journal boobu di Ligue bi daal di gën a xëy fesal. Daal di foofa ca Italie, journal Corriere dello Sport, journal La Gazzetta dello Sport wala sax journal bi nga xam daal moo di Corriere dello Sport, ñoom journal yëpp dañoo xëy rek ki nga xam daal moo di Paul Pogba, di rek it milieu de terrain français bi nga xam daal dafa amoon rek ay gaañu gaañu fële ca Juventus. Ginnaaw bi nga xam daal Juventus moo ko daal di recruter, moom Paul Pogba moomu nag gaañu gaañu bi nga xam daal moom la amee woon ci zone bi moo ko naroon a yóbbee mu def opération boo xam daal bu ko defoon mën naa tax ba du dellu si waat ci biir terrain yi fekk rek 2023. Waaye moom Paul Pogba moom daa mujj rek jël décision pour bañ a signer, bañ a opérer li nga xam daal moo di rek genou boobu pour rek mën a faju, mën a dem Coupe du monde. Te faju gi nga xam daal moo ngi koy faju moom mën naa tax rek ba 5 semaine rek lay toog soog a mën a ñëwaat ci biir terrain yi, su fekkente ne daal wér na. Ñu ne Paul Pogba daal la muy bañ jamono ji raté Coupe du monde bi, loolu moo tax nag faju mu yàgg moom nangu ko rek daal di jege def opération. Kon nag ay traitement rek la daal di bëgg a def pour rek yaram wi mën a tane ba mu mën a wutali li nga xam daal moo di Coupe du monde ba ñu war a amal fële ca Qatar équipe nationale boobu di France. Daal di wax journal boobu te Atlético moom daal di ñëw Erik ten Hag bi xam daal dina ñëw ci départ Cristiano Ronaldo ak yeneen joueurs yoo xam daal ñoo ngi joué fële ca Manchester United, njëkk ñu yegg ci njeexantal gi ci dimanche bi xam daal ci la ñu daal di wutali. Mu ne moom du daal di rek toléré mukk rek demu ñenn ci ay joueurs am jamono ji nga xam si da leen rek daal di yittewoo, te gis nañ ne fi mu toll daal ñoom ñëpp jamono ji daal moom am nañu rek seen place foofa ca Manchester United. La muy sàkku jamono ji mooy ñu des rek foofa ca Manchester United. Loolu mooy gis-gisu ki nga xam daal moo di Erik ten Hag. Ngi des ba léegi ak journal bi nga xam daal moo di rek it RMC Sport bi xam daal dafa daal di ñëw ne Paris Saint-Germain day ciblé ki nga xam daal moo di rek Bernardo Silva, di milieu de terrain portugais bi nekk fële ca Manchester United. Jamono ji ñu wax ak yéen temm sax mu nekk bu mel ne Barcelone it daf ko rek daal di yittewoo recruter. Ñu daal di jàll ak journal bi daal journal As moom daal dina ñëw ci Naples ak ki xam daal moom moo di rek it Kepa, daal dinañu juboo ci rek it mu daal di mën a dem signé foofu, moom gardien de but espagnol bi nekk fële ca Chelsea. Jamono ji nag ñàkk temps de jeu la def foofu ca Chelsea, ndax kat kii di Edouard Mendy moom moo ko daal di baare, ba tax na jamono ji nag moom mu daal di bëgg rek dem ki boobu di Naples nekk fële ca Italie nag moo ko nam rek recruter wala sax ñi daal di koy abal. Ki boobu di Naples nag moom ma nga doon négocier jamono ji ak kooku di Chelsea pour mën a jot ci gardien de but espagnol boobu. Jamono ji nag waxtaan yi avancé na ba ñaari club yi ci li ñuy négocier daal mooy salaire bi nan lañ koy séddoo ñoom ñaar ñooñu rek di Naples ak ki nga xam daal moom moo di Chelsea. Loolu bokk na tey ji ci li journal boobu daal di gën a xëy fësal. Ñu daal di jàll ak journal catalan bi di Sport moom daal dina ñëw ci Barcelone ak décision bi xam daal dina koy jël ci ñaar ci ay jouram yoo xam ne si jamono ji Barcelone moom retiré na seen numéro, amatuñu numéro, ku ca mel ne Braithwaite ak Samuel Umtiti mi nga xam daal bu yàgg ba léegi Barcelone ma ngi leen di pousse, waaye ba léegi ñoom bougé wuñu. Loolu nag tax na ba Barcelone moom ñaari joueur yëpp fexe na daal ba retiré seen i numéro, amatuñu benn numéro. Te Barcelone moom fi ñu toll daal lam na narul yam ak ñoom foofu bu ñëwee ba la 31 août bii ñu daal di wutali, su fekkee ne daal demuñu dafay dagg seen contrat définitivement, nga xam ne dootuñu mën a nekkati rek joueur kooku rek di Barcelone. Loolu mooy li nga xam daal moom la Barcelone ma jël ci ay décision buñ sukkandikoo ci journal boobu di Sport. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon topp foofu ci Info Sport tey, loolu moo nekkoon xibaar yi ma leen jëlee woon ci yéenekaay yi. Kon dama leen di jox dox daje ba suba ak jàmm ci yeneen i yéenekaay. Jërë ngeen jëf.